Aoudu billah, bismillahi, inna waliyallah, xasbiyallahu wa ma tawfiqiya illa billah. Bi jaahi jaaril badia wa xadimi shafia. Bismil ilahi alladi alquranu qad nazala minhu ibtidaai wa arju indahu nuzula. Alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana alhuda bada, sayidina Muhammadi wal ali wa sahbihi dhawi nawalil wali. Laqil lisaani waxlulan minhu luqad wa jacalhu dhaakiran wa shaakiran abad. Fahimni al ilma wa zidni ilma wa amala wa adaba wa fahma. Sudura qawmi yasrahan liddiini wan nuuri wal islaami kulla xiini. Fa lillahi alxujjatu albaaliga, falaw shaa la hadakum ajmain. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi am mbégte ci àndaat ak yéen ci télévision bi ñuy wooye Touba TV, di télé bi dajale tey lëkkale askan wi. Nu fas yéene ànd ak yéen jataay bi ñu baaxoo def weer wu jot 15 fan, ñu tudde ko Gendiku, te mooy lépp lu yitteel jullit ñi, lépp lu yitteel lislaam, lépp lu yitteel yoonu murit ak njàngalem sëriñ bi. Suñu demee ba gis loo xam ne aajo na ak labirante ak yeete ngir nit ñi bañ a waru ca loola, ndax lu baax ku cay nekk day aajo nga xam li nga nekk lan la, xam itam noo koy defee ci ne ko borom bëggee. Kon delsiwaat nañu ak yéen ci jataayub gendiku. Jamono yi nag mu am lu nu gendiku, mu di xasida goo xam ne coow li daf cee bari lool. Ñu ngi koy baddante, maanaam ñu ngi koy envoyante ci réseaux sociaux yi, groupe WhatsApp yi, foo dem fekk ko fa. Mu di ay abyaat, lenn ci ay bayit yoo xam ne dañoo boole di werante sëriñ bi moo ko way wala wayi ko. Ñenn ñi sax dàq ko ne sëriñ bi wayi ko, ñenn ñi sëriñ, ñenn ñi ne nit a ko dugal ci biir way yi, am ñu ne sëriñ bi wayoon na ko, da ko yeesal. Ngir nag ñu xam loolu dëgg-dëgg lan mooy cëslaay ak nees ci war a taxawe ak coow loolu nga xam ne am na sax ay woroomi xam-xam yu jóg di ci tontu ak a leeral, waaye nag mel na leeralin wa gis nañ ne des na, am na ca sax lool day duggaat ci buntu njuumte biñ doon daw. Kon ngir seetantal loolu rek ak jàngat ko, nu fas yéene waxtaan ci loolu, fas ko yéene ànd ak Cheikh Mamadou Bachir mi ñu ko baaxoo àndal ci jataay bi, incha Allah. Kon ni ñu def mooy jox ko mu nuyoo, su ko defee nu tàbbi ci waxtaan. Waaye Cheikh Mamadou Bachir, ci biir nuyoo bi, dañoo seetlu ne li ëpp ci ndaw ñeeg way gëstu yi, nit ñi nag bëgg nañ xasida yi lool, bëgg nañ yoon wi, ñu ngi ciy gëstu, waaye nag da ngay jékki-jékki rek gis ku jékki-jékki génne dara loo xam ne ci gëstu boppam la koy teg, te mustawa ba muy war a am sax ci jekku luxatul arabiya wala jekku sax taarixu yoon wi day des. Day jékki-jékki rek génne dara moom ci coobare boppam, tasaare ko, nit ñi it di ko jàllale. Muy ñaari mbir yu doy waar. Benn bi mooy génne dara jàllale ko te wérut, danger ak lim mën a jur mar d'Italie, ndax képp ku siiwal lu dul yoon, siiwal aw ñaawteef wala siiwal lu dul dëgg, keneen ku ko siiwal lum tasaare rek ca loola da ngay amaat ci bàkkaar boobu wala njuumteeli loola. Mu mel ni ñi nga xam ne itam ñi ngi def luñ jot rek daal koy jàllale, ñooñu itam am nañu part de responsabilité bu rëy ci jékki-jékki gis dara rek daal di koy jàllale. Loolu warees na cee bàyyi xel bu baax. Da ngay jékki-jékki am ku ne sëñ Sidi Muxtaar nee na ku wax nangam, wala sëñ Muntaxa nee na ku wax juróom-ñaari nangam nangam. Loolu daal nit mu kallaf daal war na, rawatina ku di murit, li sëriñ bi jàngale ci luy maye tiyaaba, luy jubal nit, lu baax, xasida yi ne fi, nga jékki-jékki rek ñu sànni la dara ne la lii nangama ko wax rek nga daal di koy jàllalewaat. Loolu daal warees na ko bàyyi xel bu baax a baax. Kon ginnaaw boo nuyootu ubbee ci loolu, ñu door a ñëw ci li waral nu def jataay bi. Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bachir.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi alqaa'il fi muhkami tanzil: fasalu ahla dikri in kuntum la taxlamuun. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi alamin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri Wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Noo ngi tàmbali sunuy kàddu ci sunu Borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di julli di sëlmal ci Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam. Tey nuyu mbokk yi ñu seetaan yépp seen télévision Touba TV ak fu mën a nekk, nuyoo lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Cheikh Abdoul Ahad di am mbégte bokkaat ak yow jataay bi di gendeku, tey ñaan jataay bi di gendeku ak gindiku juddoo ca ci ñun ñii ak mbooleem ñu koy déglu. Fi nga ubbee nag am na solo. Ab jullit daal dëgg-dëgg am na yooyu buñ ko bu agsee ci moom da ko war a jëlale ba gëstu ko ba mu leer ko mu soog koo jàllale. Kon nag li nga wax léegi lu xew la ci jamono, jékki-jékki rek tasaare dara ba noppi sax di soogoon laaj ba xam ndax wér na wala wérul. Loolu du yëfi jullit, du yëfi taalibe. Kon nag ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Kenn ku ne daal la ngay jàllale war nga koo xool boo wér nga soog koo jàllale. Kenn ku ne la ngay wax it war nga koo natt, gëstu ko, màndaxe ko, peese ko, wut ay lay yu dëgër soog koo joxe. Loolu mooy xam-xam. Kon nag noo ngi am mbégte bu baax a baax sëriñ Abdou Lahad ci seq ak yow jataay bi. Kon ñu delloo la kàddu gi, lii rek moo nekkoon nuyoo.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadul Bachir ci nuyoo bu am solo boobu ak loolu nga ci dolli te muy lu mat a bàyyi xel. Li ñuy def rek mooy daal di dugg ci waxtaan wi. Li waral jataay bi mooy xasida gi nga xam ne moo tax ñuy wax, mooy xasida ak as-Sindiid. Sindiidi dafa am ay bayit yu ay mbokk tàmbalee wane fan yi, wane ne dañ cee roof wala dañ cee yokk yeneen bayit yu ci bokkutoon. Xam naa danañ ñëw sax ci bayit yooyu incha allah tudd ko. Ñenn ña leen doon tontu itam wax ne déedéet, xasida ak Sindiidi gi sëriñ bi wayoon na ko waaye da ko wayaat. Day mel ni kon way ñoom ni ñi doon tontu ni ñu waxee mooy xasida ak Sindiidi gu siiw gi lañ jàpp ne moom mooy gi mujj. Léegi ñu bëgg rek ngir tàbbi ci loolu, jëmmi xasida ak Sindiidi ñaata yoon la ko Sëriñ Tuubaa way? Ndax masoon na koo way wala mos ko woon a way? Su fekkee ne am na, ñaata yoon la ko way ak yooya nan la tudd, lan moo di seeni tur?
Sindiidi dafay xasida gu riis, gu yaatu ci maanaa, gu yaatu ci li mu ëmb. Ba sëñ bi way na ko, wayaat ko, wayaat ko ay yoon yu bare bari sax. Ngir bañ a guddal, mën naa la cee tuddal rek ñett. Sindiidi ak mooy yallaahu bil Mustafa sindiidi yallaahu wa bi xalilika Ibrahima yallaahu, ak yallaahu bil Mustafa al mahbubi yallaahu wa bil muxallali Ibrahima yallaahu, ak yallaahu inni ilayka al yawma yallaahu, moom itam abqil wasilata bil muxtaari yallaahu. Kon gis nga ñett ñi ngi noonu. Kon sëñ bi da woy na Sindiidi, woyaat ko, woyaat ko. Am na sax yeneen xasida yoo xam ne ni wax nañ ne day mel ne continué Sindiidi la. De sëñ bi doon ñaan ci Sindiidi, dem na ba jëmmi jamono sun borom may ko ko, mu ñëw foofu min baabi taxaddusi bi nixmati di tudd loolu. Lu mel ni ik fi nii boo dee xool li sëñ bi doon ñaan ci Sindiidi yëpp, dafa mel ne fee day wax ne suñu borom jox na ko. Kon ba tey day mel ne loolu day duggaat ci Sindiidi, waaye mën nañoo yem rek ci ñett yi nga xam ne moom amul sikk sàkka, amul werante ci ne sëñ bi da koo way, wayaat ko, wayaat ko. Kon Sindiidi sëñ bi laal na ko ñetti yoon ci sama xam-xam tollu sëñ bi laal.
Kon mu leer nu ne as-Sindiid sëriñ bi way na ko ñetti yoon. Nga tudd ci Mahbub, tudd ci itam as-Sindiid bu siiw bi ak inni asalu ko boobu. Waaye ba tey Cheikh Mamadou Bachir, bëgg nañoo xam yan jamono ci yan jamono genn gu ci ne la ko sëriñ bi way. Loolu mën nga koo booleeg seen wuute, maanaam ñetti yooyu bu ñu xamee yan jamono la ko sëriñ bi way, yan wuute moo ne ci biir xasida yooyu, wala yan bayit lañ wuute ñoom ñetti xasida yooyu.
Li wér mooy xasida ak Sindiidi moom mooy gi sëñ bi ñëkk woy ci ñett yi. Du ma ko wax rek noonu yem ca, waaye damay indi ay firnde.
Boo demee ci Minanul Baaxil Xadim bu Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikhul Xadim, da nga ko fekk lu mu wax ci Sindiidi, te day fekk li muy bëgg a wax. Sindiidi bu dul xasiida gi njëkk, mi ngi bokk ci xasiida yi njëkk. Bi ko Sëñ Tuubaa di defar, Soxna Jaara wàcc na liggéey te Maam Mor Anta Sali wàccagul liggéey. Diggante boobu ci la Sindiidi ñëw. Kon loolu boo ko xoolee da ngay xam ne lu yàgg la. Waaye Sëñ Basiir day wax ne xasiida Sindiidi mooy xasiida gi nga xam ne awwalu ma araba bihi an matlabihi wa marma tarafayhi wa matma aynayhi. Nee na xasiida Sindiidi mooy xasiida gi nga xam ne ci la sëñ bi njëkk a exprimer ci lim bëgg ak fam teg bëtam ak objectif am, ba àgg ci naan waxaaka nasman fii awwali sini taklifi mima abara bi xalamihi an wujdaanihi wa sawqihi minal injisaabi bi xasiidi yallaahu bil Mustafa sindidi yallaahu, ba ni bay di jeexee. Nga xam ne loolu yëpp day wan ne Sëñ Basiru mi ngi wax ne xasiida Sindiidi sëñ bi mi ngi ko bind ci njëlbeenug biñ koy togg jëf, mu exprime ci xalimaam yëg-yëgam ak ci sawxa bi nga xam ne moo koy xëcc. Kon loolu yëpp dafay tegtale ne xasiida ak Sindiidi ci xasiida yu njëkk la. Boo demee sax ci Minanul Baaxil Xadim da nga fekk Sëñ Basiru naan alam tara fi awwali bidaayatihi yaquulu yallaahu bil Mustafa, ba àgg ci àll ci sakar la ko annaha awwalul injisaab. Nee na sëñ bi mi ngi wax ci njëlbeenug njëlbeenam. Kon loolu day tegtale ne kon ci njëkk la. Fii awwali bidaayatihi la way yallaahu bil Mustafa sin yallaahu. Fee waxoon na fii awwali sini taklif, ci njëlbeenug at yiñ koy toggee jëf. Fii mu ne la fii awwali bidaayati yi. Kon loolu liñ ci bëgg a xam rek mooy xasiida ak Sindiidi yàgg na lool, njëlbeenug sëriñ bi la. Nga xam ne soxna maam Asta Waalo, li tax sëñ bi way Sindiidi ci moom la jóge. Sindiidi yokku ga, yuur ga, mat moom ba ak ñaan la gu fi nekkoon, ñu koy wax xirsul yamaan yi, ñii gën ko xam ci duhaa u sayfi wala xisbu sayfi. Soxna Asta Waalo moom moo ko joxoon sëñ bi ci yenn version yi ngir sëñ bi di ko aaroo, waaye sëñ bi jël ko defaraat ko, yokk ci yem ci yokk njëlbeen ga ak yem ci yokk ca mujj ga, ñaanal ci soxna Jaara, joxaat ko soxna Asta Waalo. Waxoon nañu soxna Asta Waalo mujj na bàyyi sax duhaa u sayfi jël bi. Am na ñoo xam ne tamit version yi dafa bari, waaye gàttaayu waxtu moo tax mën nañoo yem ci boobu. Kon Sindiidi moom ci njëlbeenug sëñ bi la, amul xasiida gu ko jiitu koo xam ne man xam naa ko ci wàll gi. Léegi nag ñu dem ba jëmmi jamono, lu jiitu loolu sax Sindiidi bokkul sax ci tënk bi. Li sëñ bi wax naan maa ngi tàmbali sama bind tàmbali ci assasine ba ci nangam, moom sax moo jiitu assasine far. Ma ne moo ko jiitu ay at yu bare bare, parce que assasine fekk na Maam Mor Anta Sali wàcc bi liggéey, te Sindiidi moom bi ko sëñ bi bind Maam Mor Anta Sali mi ngi fi, moo jiitu yoonu murit fopp sax kay, fopp sax. Xam naa ne bi ko sëñ bi bind du sori diggante Poroxaan, Naaweel, Pataar, diggante boobu la. Kon loolu day tegtale ne yàgg na lool. Léegi nag loolu mooy Sindiidi. Ñu dem nag ba jëmmi jamono ba sëñ bi sanc Touba, ba nekk Touba juróom-ñaar yooyu at yooyu moo fa def nag, ba jaayanteeg yonte bi, léppam mu joyal ko jëmale ko ci liggéeyal yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Fas yéene at mu jot mu jël ay addiya tagg jox ko yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci jamono joojee la sëñ bi yeesalaat Sindiidi ci xasida yallaahu bil mustafal mahbuba bi yallaahu. Danaa ci indi ay firnde, danaa ci indi ay adilla, danaa ci indi ay preuve. Jamono yooyu la sëñ bi waat yallaahu bil mustafal mahbubi yallaahu wa bil muxallali Ibrahima yallaahu, nga xam ne Sindiidi ba la wayaat. Jamono yooyu mooy yan jamono? Mooy jamono yi sëñ bi di jaayanteeg yonent bi, di ko liggéeyal te di ko jox ay addiyee tagg at mu jot. Jamono yooyu mooy jamono bi way raaya, nga xam ne mu ngay wax ci biir naan lahu alayya Li wajhillaahi daynu sana mustaxsanin kulla aamin yawma yuxtaaru. At yooyu la nga xam ne ci Tuubaa gu njëkk ga la. Ba tey waxaat na ko feneen fu bare bare, nga xam ne loolu sori atum 1311. Moom itam ni mu ko waxee fu bare bare: zakkaatu mathil Mustafa fi kulli aamin waajibatun alaya daynan bil iltisaami, saliltu aabidan xadiman bi dalili min haama ay sasin ilaa xami raxil. At yooyu ak yu ko jiit tuuti ci la sëñ bi jël engagement nekk xaadimu rasool, di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te at mu jot mu jox ko ay haddiyey tagg ak ay boru tagg. Damimtu damamtu damimtu lil muxtaari kulla aamin daynul madaahi ila himaami. Boo demee ci Fathul Fata fii matil Muftah, moom itam loolu la wax: lil Mustafa al karim fii kulli sanatin xaalaya am daahun tura mustahsana. Boo ñëwee ci gis bu sax, nga xam ne moom itam ci Tuubaa ko njëkk la ko woyoon: lil Mustafa lati lahu turaam salaatun wa salaam ma amtidaahi kulla haam. Gis nga ci jamono yii nga xam ne inqitaa, rupture dafa am ci dundu sëriñ bi, nga xam ne sëriñ bi bàyyi na lépp lu dul Yàlla ak yonent bi, jëm ci Yàlla ak yonent bi, waajal boppam ngir liggéeyal Yàlla ak yonent bi. Ci jamono yooyu, ci circonstance yooyu, ci la sëñ bi wayaat Sindiidi ci Mahbub. Yallaahu bil Mustafa Sindiidi yallaahu la waxoon fee mu ne yallaahu bil Mustafa al mahbubi yallaahu. Léegi nag luy tegtal ne jamono jii ci la sëñ bi way Mahbub, sëñ bi da ko wax ci biir bi mu indee Sindiidi ba Sindiidi jeex, sëñ bi yaa yokkaat juróom benn bayt. Juróom benn bayt yooyu sëñ baa ngi ciy wax lii ma waxoon ci raaya, lii ma waxoon ci jës bu ak lii ma waxoon ci Fatu Fataa. Loolu ma waxoon, sëñ baa ngi ko ci waxaat: wa huwa alkarimu allasi xadil samtu lahu fi kulli aamin hadaya sihir yàllaaw. Yonent bi mooy aji tedd yi nga xam ne warul naa ko ci bépp at ay addiyey way. Kon ci jamono yooyu sëñ bi di wax ci raay ak yooyu, ci la wayaat xasiida yàllaahu bil mustafal mahbubi yàllaahu. Kon mi ngi noonu. Ñu demaat nag ba jëmmi jamono, sëñ bi yeesalaat ko nag, soog indi nag xasiida yàllaahu inni ilaykal yawma yàllaahu abqil wasilata bil muxtaari yàllaahu wajaxtu wàcci ilaykal yawma multamisan min ka tuqaa wal huda wal xaqa yàllaahu. Kon sëñ bi Sindiidi la njëkk a way, wayaat mahbub, soog a wayaat yàllaahu inni ilaykal yawma yàllaahu. Kon wax naa ne Sindiidi moo jiitu. Kon képp ku wax ne mahbub moo jiitu Sindiidi, juum nga, parce que mahbub bu jiitu woon Sindiidi, kon ñi bind danañ ko xam te bind ko. Waaye Sindiidi, sëñ Basiir nee na sëñ baa ngi ko bind fii awwali sini taklif, fii awwali bidaayati la sëñ Basiir wax. Kon bu amoon ku ko njëkk, sëñ Basiir dana ko tuddaale. Kon loolu jar naa bàyyi xel. Waaye mahbub sëñ baa ngi ko woywaatee Tuubaa, Tuubaa gii ca mujj ga, Tuubaa gu njëkk, ca mujjug Tuubaa gu njëkk la ko sëñ bi woyaat. Kon léegi loolu leer na. Waaye gis nga Sindiidi bi ko sëñ bi njëkk a way, 50 bayit la woon, tolloog xarfu nuun. Waaye bi mu woyaat mahbub nag, sëñ bi da ca yokkaat 10 bayit, mahbub ñëw nekk 50 bayit, 60 bayit, 60 bayit. Bokk na ci bayit yi ci sëñ bi yokku, am na tamit yu nekk ci Sindiidi ci sëñ bi indiwu ko. Loolu danaa ko leeral bu ko waxtu maye. Gis nga sëñ bi mu indee mahbub ba àgg ci bi maalikin dil masaaya shafii abi xanifatin ahmadal mahmuda yàllaahu, da caa indi beneen bayit boo xam ne nekkul ci Sindiidi, waaye mu indi ko fii. Bayit woowu nag moo jaaxal nit ñi, bañ naan daa am ñu jël mbindum sëñ bi di ci yokk seen wax, fekk ñoom ñoo xamoon ne sëñ bi moo ko wayaat. Bil xaadiri wa xaqi daazali mahan wa bi tijaani wa dabaaqi yàllaahu. Loolu boo demee ci mahbub ca nga koy fekk di def tawasul, parce que dafa def tawasul ci anbiyaaw yi ak rusul yi, def tawasul ci malaaka yi, tudd ñeent ñi ci gën a jege, tudd téere yi, tudd ñeent téere yi gën a màgg, Tawreet, Injiil, Saboor. Noonu la ko toppee Ba àgg ci ñeenti ngir yi. Léegi nag bi muy woyaat Mahbub nag, mu indaale ci nag ñeenti wali yi ñoom itam, waaw, borom turux yi, tasawuf dugaale. Mu ñaan ci barkeb Cheikh Abdou Khadir Jilaani ak xaq Zasili ak Tijaani. Am na ñoo xam ne sax leen jaaxal mooy tawasul bi mu def ci ñoom, loolu moo leen jaaxal, mais nag lu ko ëppale sëñ bi, waaye sëñ bi ba ci ak mujjam sax def na tawasul ci ñi. Boo demee ci diwaan bi Cheikh Abdou Lahad dajale woon, da nga fa fekk ay bayit yu sëñ Tuubaa tàgg Abil Hasan Asazili, te nee na yonent bi moo ko jox ndigal ne ko lu tax nga tagg Cheikh Abdou Khadir Jilaani, tagg Cheikh Ahmad Tidiane, te taggoo Abil Hasan Asazili? Kon foofu leer na. Waaye gis nga boo ñëwaatee ci bayit wi, bayit yi sëñ bi indi ci Mahbub te indiwu ko ci Sindidi, bokk na ca leex fir jamihi suno bi waq bi lan amali wal tax firan li sawil imaani Yàllaahu. Kooku ñëwul ci Sindidi. Gis nga ba tey bi sëñ bi indee ci omen xaba ay dunya suma axiratin wa min fuddahima Yàllaahu Yàllaahu ci Sindidi, bi mu agsee ci Mahbub dafa indi bayit woowu, yokkaat ci bayit yi: min riyain wa kibrin sumaatin wa xanan wal xujbi wal buxli samal buxli Yàllaahu, ak wa min rafaaya mak wa makrin xiibatin kadibin namimatin xasadin wal xissi Yàllaahu. Waa ca Mahbub inna wa min xabi dunya suma axiratin wa min fuddahima Yàllaahu Yàllaahu, yokkaat ci nag ñaari bayit yi.